Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne. Alaaji Waly, tey bi ñu bëggoon a wax kan mooy suñu gan, ana loo ñuy wax ci suñu gan?
Waaw, suñu gan comme ñu tudd Cheikh, nekk benn juriste consultant, nekk nag di exercer ay fonctions fii au niveau de Dakar. Xam naa puisque awma li nga xam ne mooy présentation complet.
Waaw.
Xam naa ne dina mën a wax kan mooy Cheikh.
Cabinet Tawfekh.
Waaw, je pense que bien gars yi def na xaw ma formation quoi. Waaw, de l'APR, je suis pas sur le politique. Waaw, bon, bokk ci lu bëri bëri ci fan yi nekk au niveau des Parcelles Assainies, débat public bi aussi di participer comme citoyen bu nekk rek. Di koy xeex daal ci réew mi ak fépp daal.
Merci Cheikh ci présentation bi nga def. Xam naa peut-être ki nga xam ne moo ñu envoyé information yi, moom moo xaw a tronqué information, mais n'empêche expliqué nga ñu yow yaay kan dëgg-dëgg, comme informaticien de formation, mais nekk benn militant de APR, nekk tamit benn jeune boo xam ne dafa actif ci li nga xam ne rek mooy ci politique, mais tout ce qui est développement rek autour du Sénégal, mais plus particulièrement au niveau de Parcelles Assainies. Comme El Hadj Malick, xam naa rek dañuy dugg rek ci li nga xam ne mooy tomb bi waxtaan bi.
Waaw.
Xam nga ne démb enregistré neen événement politique, ñaari événement politique. Xam naa moom moo tax sax ñi invité ki nga xam ne rek mooy Cheikh. N'empêche am na ku ñu bëggoon invité sax, koo xam ne peut-être mu ngi dëkk ci bokk ci mouvance bi nga xam ne rek mooy Pastef, mais xam
Foofu ma nga foofu foofu laa bëggoon sax ñu ñëkk cee taxaw, ndax moom woo nañ ko, waxoon nañu, waaye daa finalement mujjuñ ko jot, loolu moo tax teewal ci jotaay bi. Aha, ba bàyyi ko ci parti Pastef, waaw.
Waaw, après rek xam nga comme ni ñu ko waxee, puisque bëggoon nañ débat bi am li nga xam ne rek mooy équilibre, ndaxte bu ñu dalalee koo xam ne dafa nekk ci mouvance présidentielle, après dalal ki nga xam ne dafa nekk ci opposition bi, ci lay gën a am li ñuy wax équilibre en média. Mais puisque kooku noonu dafa désister, comme nag lu ñuy wax amuñu lu nga xam ne rek mooy choix, mais quand on a ce qu'on veut, on se contente de ce qu'on a. Moo tax ñuy profité rek tamit dalal ki nga xam ne rek mooy Cheikh, waxtaanee événement politique yi nga xam ne moo fi amoon démb, mais tamit waxtaanee APR puisque militant APR la, mais tamit waxtaanee commune Parcelles Assainies, mais waxtaan politique dans le sens global. Kon Cheikh, baax a baax rek, xam naa El Hadj Malick dama lay bàyyi rek nga aborder thème bi, après ñu xuus ak Cheikh ci li nga xam ne rek moom mooy débat.
Macha Allah, ni nga ko waxee El Hadj Waly, noonu la demee. Xam naa dafa yor casque, mu rocc ko, bu ko defee ñu gën a am retour ci baaful bi. Léegi nag laaj bu njëkk mooy, Cheikh, noo gisee démb par rapport ak préfet jékki-jékki wax ne yéen opposition bi ak seen manifestation da ngeen di changer itinéraire?
Oui.
Finalement yéen it ngeen wax ne du ngeen changer itinéraire, muy opposition bi, waaye daa mel ni daal opposition bi dañoo waaf, ndax ñenn ñenn lañ fa jot a jàpp, du ñàkk danañ leen ko wan ci image yi. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci situation boobu? Te après sax nag préfet jaarul foofu, wala boog premier ministre jaarut foofu, waaye dafa jaar ci Patte d'Oie bi rek dem directement. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci loolu?
Waaw, bon, jàngat biñ ci mën a def xanaa di nekk jàngat boo xamante ni, bon, jàngat la boo xamante ni souhaité wuñ ko, mais malheureusement dañu nekk ci benn dictature rampante boo xamante ni moom la ñu bëgg imposer, parce que préfet bu toogee ba ci li nga xamante ni pratiquement à 24 heures bi nga xamante ni ci la ñu war a amal manifestation bi, mu bëgg wax tout simplement que ñu changer itinéraire bi nga xamante ni moom la ñu waroon def, parce que motif bi mooy convoi ki nga xamante ni mooy le président du PASTEF, du ñu wax sax premier ministre parce que dafa jël congé.
Ah.
Convoi ki nga xamante ni mooy le président du PASTEF dafay jógee ci li nga xamante ni mooy Petit Palais pour dem fi nga xamante ni mooy stade, te ñëpp xam nañ ni mënoon na emprunter autoroute bi bañ a enfreindre dara. Mais loolu c'est une entrave boo xamante ni doy waar ci droit constitutionnel, parce que ñëpp xam nañ ni moom wax dëgg Yàlla manifestation ci suñu réew yi dañoo nekk ci régime de déclaration, maanaam nekkuñu ci autorisation, da ngay déclarer rek ñu war la ko jox. Mais pour plaire au prince tout simplement moo tax taxawaay boobu préfet bi am ko, muy taxawaay bu ñu ñaawlu, yàgg ñaawlu. Ñoom bi ñu nekkee ci opposition, je pense que ni yu mel ni bokkoon na ci li nga xamante ni ñi ngi ko doon xeex, wax nañ ko ñoom. Tey bu ñu ñëwee nag di wane ne carrément préfet bi daf ko war a interdire parce que Ousmane Sonko foofu la war a jaar, on entend les gens de Pastef le dire, di ko wax. Loolu nekk na loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu, te xam nañ loolu day gën a jëm kanam, parce que à l'espace de 2 ans tout simplement, su ma juumul, ñu am quand même une forte contradiction mu am ci réew mi ak une forte opposition face à ce régime, donte amul benn organisation bi mu war a am. Mooy question bi nga posé woon sànq. Loolu moo waral sax démb mu am vraiment ñu bari yoo xamante ni am nañu lu leen jaaxal ci ñàkk génn yenn leaders yi ak ñàkk mobilisation ñenn ñi. Waaw, foofu
Waaw, xam naa dinaa relancer rek Cheikh, ndaxte yaakaar naa li nga xam ne rek mooy arrêté préfet bi, est-ce que yow motif bi nga évoqué gis nga ko ci li nga xam ne rek mooy arrêté préfet bi ba mu koy wax, ba muy wax moo li nga xam ne moom moo tax ñu war a délocaliser kii bi, ni ñu ko wax ci manifestation bi? Est-ce que gis nga ne à quelque part souligné na fa ne Ousmane Sonko daa war a jaar foofu noonu wala quelque chose comme ça?
Non, non, mais xam nga lépp loo gis, dafa am loo xam ne mi ngi mel ni bu ñuy bind ab loi. Xam nga loi lettre la ak esprit. Bu ñu ko bindee am na loo xam ne ni ñu ko bindee, mais yaay xam li tax ñu war ko. Xam nga préfet bi ci li mu bind dafa wax tout simplement que ni dafay bañ li nga xamante ni bon maanaam ñuy ci ordre public bi. Est-ce que comprendre nga am na ay risques, te Risque yooyu du lenn lu dul li mu bëgg wax mooy que ni le premier ministre foofu lay jaar, parce que amul leneen lu fa am. Sérieusement, amul leneen lu fa am. Bu fekkee am na ay trouble à l'ordre.
Yow kon instant bi bu mën a déggee yow instant bii nii, naka nga analyser instant bii nii droit Sénégal? Parce que est-ce que liberté bi ngay wax, est-ce que démocratie en quelque sorte am na ci? Ndaxte yaa ngi wax ne puisque leen c'est votre droit le plus absolu mooy ngeen def seen manifestation, te loolu ci fom ñun xam nañ ko, yow xam nga ko, mais préfet gàntal seen li nga xam ne mooy manifestation. Te wax nga léegi ne ñoom Ousmane Sonko ak wala le Pastef yàgg nañoo xeex li nga xam te rek mooy démocratie. Kon yow instant bi naka nga gisee démocratie sénégalaise en quelque sorte?
Waaw, mais démocratie sénégalaise, li ma ko gisee, man je pense que ni dafa am ay tànk ginnaaw yu bëree bëri bëri, parce que régime bi ñu toog au pouvoir lu yàgg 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 nanguwul autoriser benn manifestation. Gis nañ ko un peu partout. Bi mu ko commencé def yàggul, parce que tout simplement dafa am benn résistance bu taxaw, y a eu des médias, ñu commencé di wax di wax comme bàyyi yenn def. Te loolu dafa nekk loo xamante ni ay acquis démocratique yu ñu am, te li nga xamante ni yoon nga xamante ni ci wàllu mobilisation di ko def un peu partout, mu nekk loo xamante ni ñoom nañ leen di réussir. Te loolu je pense que ni défi wu non pari wu mobilisation, autant pour moi, ci régime bu nekk boo ñëwee, loolu nekkul prouesse, nekkul lu exceptionnel. Abdoulaye Wade réussir na ko, Macky Sall réussir na ko, ñoom tamit réussir nañ ko. Mais tey opposition bi dafa war a am taxawaay bi mu war a am. Taxawaay bi mu war a am mooy dafa war a def bloc, dafa war a am benn synergie, am benn coordination bu dëgër face à ce régime, parce que sinon bu ñu ko deful du sotti. Exemple bu ndaw mooy manifestation bi nga xamante ni Bougane improvisé woon na ko le 8, nga xamante ne ñu bari waxoon nañ ne dinañ ñëw, finalement gisuñu kenn.
Waaw, loolu aussi mu nekk ay seetlu yoo xamante ni dafay jox dëgg ñuy wax ni opposition bi actuellement taxawuñu, dëgëruñu.
Mais tamit maam Cheikh, est-ce que Bougane mi nga xam ne moom moo jiite loolu, est-ce que moom tamit génn na ñëw ci manifestation bi?
Waaw, manifestation bi moom, loolu Bougane daf ko improviser woon. Nekkul loo xam ne c'est-à-dire dañ ko préparé, opposition bi yëpp ñëw ne ñoom dafa am bis bu ñu choisir pour def ko. Xam nga demeewul woon noonu, contexte la. Tout simplement Ousmane Sonko moo génne le 8, moom mu bëggoon indi du répondant, mu ñëw taxaw wax ko. Parce que avant le 8 bi am na fi manifestation bu fi am boo xamante ni opposition, société civile, ñëpp a génn, te c'était une forte mobilisation. Loolu aussi buñ ko fàtte, matul sax semaine, su matul sax semaine. Mais ci loolu la ñu mën a appuyer wu ci loolu ngir mën a liggéey, mu am coordination bu dëgër fii ci réew mi yëpp yëpp yëpp, ci gox-goxaan yi. Mu nekk un travail boo xamante ne ça se fait en amont, kenn ku nekk def ko ci sa base, nga xamante ne bu wootee amee, bu ñu taxawee, nit ñi dinañu génn. Et puis discours bi, il faut mu yegg fi mu war a yegg. C'est ça le problème actuellement bi nga xamante ni am nañ ko. Am na lu bëri nag loo xamante am, waaw, bon.
Mais Mais Cheikh, est-ce que gisoo ne tamit opposition bi war na mën a xoolaat tamit taxawaayam, c'est-à-dire mooy ñu jël débat bi bañ ko centraliser ci Ousmane Sonko, mais jël débat bi def ko débat économique, def ko tamit débat social, mais pas ñu jël débat télévisé yi.
waaw, mu def.
À chaque instant da ngay gis opposition bi boo leen tegee télé, très souvent ñoom Ousmane Sonko mooy nekk seen débat en fait. Du ñu jël débat bi déconcentré ko ci dëkk bi, par exemple wax évoqué loo xam ne moom lay Sénégalais yi xam, ndax Sénégalais yi dafa am benn politique boo xam ne yaakaar naa dañu ko miin, mais dañ ko miinoon laa bëgg a wax, mais saa bii ne dafa am beneen politique boo xam ne gis nañ ko. Est-ce que tamit ñoom amuñ opposition bi, Sénégalais yi amuñu un peu d'avance ci ñoom, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy politique nekk opposition bi instant bii nii?
Waaw, mais waaw, foofu tamit aussi il faut ñu def très attention, parce que opposition bi mën nañ leen blâmer, wax ni Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee, parce que Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni mooy incarner un projet, un pseudo projet laa ko mën a waxee, boo xamante ni c'est un peu imaginaire, ah, boo xamante ni tey accédé nañu au pouvoir, moom mooy chef ki nga xamante ni mooy parti Pastef ak ñu ñu àndal. Tey Ousmane Sonko boobu, saa yu génnee pour taxaw wax, moom opposition bi lay wax. Opposition bi lay waxal, ah, mooy maanaam régime bi ñi fi nekkoon ak ñeneen ak ñeneen. Maintenant nag, pour dellu si tuuti, opposition, c'est vrai que am na loo xamante ne mooy taxawaayam. Taxawaayu opposition mooy di contrôler li nga xamante ne mooy l'action gouvernementale, di xool régime, lépp loo xamante ne def na ko mu dénoncé ko, lépp loo xamante ne ay abus d'autorité mu xool ay abus d'autorité la, loolu mu taxaw ci. Mais tamit dafa war a nekk une opposition de contribution, comme ni nga doon wax sànq, maanaam di proposer ay alternatives yoo xamante ni mën nañu génn ci yenn problème. Mais loolu soo koy def, da nga koy def ci dëkk boo xamante ni en face indi nañu climat boo xamante ni climat bu dal la. Mais on peut pas être en face de régime boo xamante ni day provoquer, day accuser, day waxal nit ñi loo xamante ni amul, dafay divertir nit ñi, dafay indi ay discours incendiaires. Loolu climat boobu boo ko tegee rek moom moo waral lii am. Mais opposition bi am nañu
Riposte daal ngeen def kon yéen, bu ma la déggee.
Waaw, ah.
Kon opposition bi day def riposte.
Non, opposition bi day def riposte, te loolu dafay gën a jëm kanam, parce que ñi ñu jàkkaar loolu moom c'est un fait. C'est-à-dire képp ku la wax leneen lu dul loolu tamit, mi ngi lay wax loo xamante ni pour bëgg la wax li la neex. Mais ce qui est sûr et certain mooy benn alternative moo am ci opposition bu Sénégal actuellement, c'est il faut faire face à ce régime, face à ces manipulations, face à ces accusations fallacieuses, face à ces détournements de conscience, parce que sénégalais yi tey, wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne ñu bëree bari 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 dafa am loo xamante ni dañ ko xamul rek moo tax ñu topp ci. Man loolu laa gëm ba fi ñu toll.
Macha Allah. Léegi man côté boobu laaj bi ma ci am, balaa ñoo génn sax cadre opposition bi, waa li sama laaj dafay doon kon est-ce que opposé teelul? Ndax boo xoolee 18 mois lañ amagum. Démb Ousmane Sonko woote lim natt, bu dee kuy natt boppam mën na wax ne ba tey askan wi ñu ngi koy déglu. Kon est-ce que dëgg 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 opposition, est-ce que teelul?
Waaw, foofu aussi tontu bi, je pense que c'est clair. Xam nga am na loo xamante ni, comme ni ma waxoon sànq rek, le président Abdoulaye Wade bi mu fi ñëwee, bi mu defee 2 at, maanaam boo woowee nit ñi kenn du ñëw ci opposition. Le président Macky Sall, il a fallu que nit ñi dem ba mu yegg ci deuxième mandat am la ñu gars yi commencé di woote ay manifestation pour nit ñi mën a génn. Loolu moom je pense que ne nekkul lu bees. Mais opposition bi, quant à posture bi mu am, teel na wala teelul, cette fois-ci mbir yi dafa différent. Man jàpp naa ni teelul, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga la moo tax teelul? Sénégal dafa am défi boo xamante ni dafa am problématique boo xamante ni problème bu doy war la, mooy problème yi ñuy wax ci wàllum koom-koom, mais dafa dem ba commencé feeñ ci li nga xamante ni mooy dundinu Sénégalais yi. Dafa commencé feeñ, am na ay taxation yoo xamante ni commencé na ñëw di dal ci kaw nit ñi. Liñ ko layalee mooy liñ fi fekk moom moo jéggi dayoo, loolu lañ ko layalee. Moo tax.
Ma jàpp ni opposé wu ci jamono ji teelul. Su ma nee opposé wu nag, mooy indi ay solution ci débat contradictoire yi, mooy li nga xamante ne régime bi da koo bëgg jël teg ko askan bi, ñu conscientiser leen ci loolu, xamal leen ni lii du seen avantage. Bu régime bi defee loo xamante ni baax na, mooy wàññi ay prix courant, ndox, wàññi tout ce qui est carburant, wàññi yenn affaires yi, nga rafetlu ko. Est-ce que comprendre nga? Être objectif. Mais malheureusement, li tax nga xamante ni urgence la ci opposition bi am taxawaay bu dëgër, def bloc, c'est parce que dafa am pouvoir boo xamante ni dafa am nu muy fonctionner, dafa am nu muy doxee. Nekkuñu ci liggéey pour jariñ Sénégalais yi. Li ñu nekk lenn la, dañu bëgg gérer benn mandat pour maanaam benn mandat boo xamante ni dañ koy judiciariser, dañuy préparer benn nit pour bu ñu demee en 2029 ñu mën ko yéegalaat ci pouvoir bi, ñu continuer. Pendant ce temps là Sénégalais yi ñoom ñooy fay malheureusement li nga xamante ni mar day taal daal.
Kon yow da ngay jàpp ne Diomaye dafay amaat deuxième mandat, kon yow yaa ngi jàpp loolu?
Non, pas Diomaye. Man je parle de, par exemple, ñoom dañuy préparer beneen nit.
Beneen nit. Mais est-ce que loolu tam dina yomb? Ndax boo xoolee coalition Diomaye président tasuñu ko ba pare, ñoom it ñu ngi défendre le président. Est-ce que kon xiiroog ŋaayoo du am entre diggante Diomaye ak Sonko?
Waaw, foofu moom il faut s'attendre à ce que benn affaire am, soit ñaari mbir mooy am. Man Sénégal, li mu daan wax rek au début ci samay contribution, nee naa Diomaye bis bu fas yéenee exercer la plénitude de ses fonctions, pouvoir yi mu am, constitution bu Sénégal jox ko, bis bu fas yéenee nekk un président de la République boo xamante ni dafay gouverner di régner en même temps, bis bu ko fas yéenee nekk, ci jour boobu la tàqalikoo ak Ousmane Sonko.
Parce que yaa ngi gis Guy Marius Sagna nee na Diomaye 6 mois la waroon a am rek daal di démissionner, ñu programme waat pour organiser waat pour fal keneen comme Ousmane Sonko.
Waaw, loolu dafa lay wan beneen facette que ni ñoom jàppee wuñ ko président de la République. Loolu beneen facette lay wan, mooy jàppee wuñ ko un président de la République. Te loolu nag c'est, xam nga, loolu malheureusement dafa doy waar, parce que bu ñu gisee ni ñu koy traité, bu ñu gisee comportement bi Diomaye di am, loolu c'est, en tout cas c'est mbir la moo xamante ni c'est la première fois de l'histoire politique du Sénégal moo am fii ci réew mi. Parce que bu nag bu ñu demee ba un premier ministre, xam nga, peut se permettre taxaw di wax lu ko neex un président de la République, naan amul autorité, soit ay bind naa ko, wax naa ko na def lii, kërëb kërëb yooyu, boo demee ba mu am ci réew mu mel ni Sénégal, kenn mësu ko xalaat. Bu demee ba am ci ngay xam tout simplement que ñun, bon, président de la République bi ñu am aussi fas yéenewul jël ay responsabilités, loolu la rek.
D'accord.
Waaw, merci beaucoup. Xam naa El Hadj Malick, loolu daf ñuy permettre rek ñu def transaction dem si événement tamit bi nga xam ne mooy démb Pastef, li nga xam ne yaakaar naa tuddewu ko méta méga, tuddewu ko giga, mais tera la ko tuddee. Xam naa yow en tant que informaticien, xam nga yow affaire u tera ak méga ak giga octet. Xam naa yaa ñuy gën a expliquer loolu, ndax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, surtout suñu maire yi nga xam ne ñoom foofu ci Latmingué wala ñi nga xam ne ñoo nekk Kër Ndër, ñi xam dëgg-dëgg différence entre giga ak méga, mais entre giga, méga ak li nga xam ne mooy tera, ak tamit nga analyser li nga xam ne mooy démb événement bi nga xam ne pari bi nga xam ne Pastef def na ko, est-ce que réussir na ko à 100 % wala ban pourcentage la Pastef am démb?
Waaw, moom bon, foofu ci maanaam ci étymologie wu terme tera, je pense que ni un tera moom ñëpp xam nañ moom mooy lu toll ci 1000 giga. Waaw, loolu lay tollool ci 1000 giga. Waaw, léegi nag bon, xam nga tey am na tera, am na méga, am na octet aussi. Tera moom mooy ci calcul maanaam informatique, mooy li nga xam te ni moo gën a rëy ci calculu ci stockage buñ koy wax, maanaam booy def dara, contenu bu gën a diis ci stockage, ñu ngi koy calculer ci tera. Un tera boo ko déggee mooy giga lu toll ci 1000 mooy un tera. Waaw, je pense que définition boobu la quoi, su ma juumul. Te loolu la sax, xam nga, effectivement. Léegi nag bu ñu ñëwee ci mobilisation bi ngay wax. Waaw, mais xam nga pari mobilisation wu démb, da ngay dellu ginnaaw en 2019, je pense que ñun ñëpp fi la ñu fekk le président Macky Sall, stade Léopold Sédar Senghor la woote woon. Voilà, loolu lépp la ñu fekk. Maître Abdoulaye Wade aussi woote na fi mobilisation boo xamante ne daanaka li fa nekkoon ci ay nit kenn xamul lu mu toll. Donc pari mobilisation pour boo nekkee au pouvoir nga réussir ko, loolu c'est pas un exploit, du exploit. Réussir nañ ko certes, parce que nit ñi jóge nañu fu nekk, jël nañ ay bus, mobiliser nañ ko sans dërëmu benn patriote dem ci, sans dërëmu en tout cas benn militant dem ci. Ñoom ñoo nekk au pouvoir, seen ay directeur ñoo jël ay bus, ñoo ko loué, ñu jël ay nit indi leen ci dëkk bi, logé nañ leen sax ba logé leen ci ay école. Bon, loolu en tout cas c'est quelque chose boo xamante ni jàppoon nañu ñoom ak seen régime ak rupture bi ñu woote woon, Sénégalais yi topp leen ci, jàppoon nañ ni yu mel noonu du am.
Bon, mais malheureusement on constate que ni lépp lu ñu waxoon rek ñu ngi koy wàccuwaat. Waaw, loolu lañ ci constaté. Ak ci, je pense que ci côté boobu rek nga ma laaj ou bien ci biir nga bëgg ñu dugg?
Waaw, dañuy dugg kay effectivement ci li nga xam ne mooy discours yi nga xam ne Sonko soulevé na ko. Wala El Hadj Malick, ma bàyyi la nga def benn question laataa ñoo dugg ci dëgg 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 profondeur débat bi wala ci li nga xam ne rek mooy fond.
Waaw. Waaw, jërëjëf Waly. Man dama cee gis ay révélation. Sonko ci biir discours bi wax na ne am na ministre boo xam ne dafa am ay problème mu ay chiffres ba tax ñu jëlee ko fam nekkoon, daal di koy toxal feneen pour mën a auditer fi nga xamante ne foofu la nekkoon.
Waaw. Waaw. Si.
Ndax loolu mooy jub jubal jubbanti? Ma jàpp ne bu dee loolu lu taxaw la, est-ce que war ñu ko woon a génne ci gouvernement bi? Loolu mooy suma benn laaj. Ñaare laaj bi itam joxoñ na koo xamante ne bi itam dañ ko épinglé woon ci 2 milliards. Ñu bëri ñu ngi am benn jigéen ju ñuy wane. Loolu it en tant que juriste bi tamit, loolu looñ ci mën a leeral?
Waaw, bon, foofu tamit aussi am naa ci problème bu xaw a doy waar, parce que man bu ñu waxee ni am na ministre boo xam ne moom, bu ñu waxee ne am na ministre boo xam ne te ñun ñëpp xam nañ ne Abdourahmane Diouf lay waxal.
Waaw.
Faut pas tamit aussi ñu nekk fii di ko raxal. Bu ne am na benn ministre boo xamante ni da doon def surfacturation, moo tax muy génn di wax da ko bëgg, xam nga, jaxaseeg Jomaay, moo tax ñu jëlee ko ci ministère boobu yóbbu ko ci beneen ministère. Mais boo jëlee
Léegi foofu sama laaj mooy est-ce que génne woon ko ci, comme bu dee loolu am na, ndax dañ ko waroon a dugalaat ci beneen ministre wala dañ ko waroon a génne complètement?
Non, mais effectivement que ni bu xoola boo xamee ne am na benn ministre boo xamante ne bu fekkee yow jub jubal jubanti nga woote, te accusation yi nga def bu dee dëgg la, bu dee dëgg la, boo constaté ne am na ay surfacturation, da nga ko war a démettre de ses fonctions tout simplement, te nga bàyyi yoon def liggéeyam, loolooy dëgg.
Vraiment.
Mais mënoo jàpp nit mu nekk un ministre, yow nga nekk le chef du gouvernement di coordonner l'action gouvernementale, nga gis li nga xamante ni moom mooy errement yu toll yu ni mel, nga ne non, ministre bi dama koy jëlee fii yóbbu ko beneen ministère muy environnement, ba pare nga jël ñetti direction rattaché ko ci environnement. Loolu def nañ ko fan yi passé, ñu bari bon suivre uñ ko, mais dañoo jël ñetti direction ñu rattaché ko ci environnement, te environnement ñëpp xam nañ ni dafay am ay marché aussi, comme yeneen ministères yu bari ni muy amee ay marché.
Ok.
Certes nekkul ministère souveraineté, mais ministère la boo xam ne dafay am ay marché ak yu ni mel. Donc kon bu fekkee ni wax ji dafa laaj dégg-dégg ak cohérence, man jàpp naa ne amul benn cohérence, parce que bu amoon cohérence dañ démettre de ses fonctions. Man loolu laa gëm. Keneen ki nag ki nga xamante ne mooy Aminata Touré, li mu ci wax yàgg nañu wax ne Aminata Touré am na rapport IGE boo xamante ni daf ko épinglé.
D'accord. Waly.
Loolu yàgg nañ ko wax. Mais man li ma bëggoon tuuti ñu taxaw ci mooy gis nga, il faut que Sénégal ñu xam rapport épingle nit, ça ne veut pas dire que ni yow tout simplement rapport de la épinglé que ni da ngaa def, da ngaa sàcc. Loolu mënul définir sa culpabilité.
Ok.
Rapport dafay noté yoo xamante ne ay vices de procédure la ci ni nga war a doxalee. Des fois nga war a jox nit ki chèque, nga dem jox liquidité, parce que automatiquement dafa am ay urgence yu taxaw. Loolu rapport bu ñu la ci toppee ci comptabilité dañ la ciy sanctionné. Des fois xaalis génn ñu décaissé ko, alors que ni dafa am timing boo xamante ne moom la ñu waroon ci travaux yi, dara dab leen mu am ñu décaissé ko, am ñu ko def ci urgence. Rapport bu ñëwee daf lay épinglé, mais rapport épinglé la, ça ne veut pas dire que ni yow da nga sàcc wala da nga jubali. Waaw.
Waly.
Merci beaucoup Cheikh. Yaakaar naa am na leeral na ci li nga xam ne mooy rapport épinglé, ñëw na tamit ci li nga xam ne mooy cadre Abdourahmane Diouf. Bien vrai que Ousmane Sonko wax na tudd ko, mais ñun en tant que tamit ñi nga xam ne dañuy yor xel di xalaat, man ki nga xam ne tamit joxoñ na ko kooku moom mu des doon leer, mais le cas de Abdourahmane moom lu leer la. Mais du ñu wax ci lu nga xam ne mooy ci meeting bi te waxuñu tamit ci nga xam ne tamit Sonko wax na ci tamit ci affaire Prodac. Prodac wax na ci, te Prodac boobu moom moo tax mu nekkul candidat.
Prodac.
Te Ousmane Sonko loolu nekk na li ko gën a métti ci li nga xam ne mooy carrière politique am, muy affaire Prodac ak affaire.
Waaw. Waaw, démb ni mu waxee rek ba agsi foofu, da ngay
Waaw.
Waaw.
sentir ne loolu métti na ko, waaw.
Waaw, foofu moom nekk na affaire boo xamante ne ñun mën nañ ci wax avec plaisir, parce que Prodac bi affaire yi njëkkee génn ci jamono jooju, jéem nañu xool dafay gëstu, ndax Ousmane Sonko malchance bi mu am ci côté boobu mooy ñi mu jàkkaarlool tey, ñi nekkoon ci régime bi jàkkaarloog moom, dafa am lu baree bari bari dañ ko topp, dañ ko gëstu. Dañu bari c'était des gens yoo xamante ne dañu nekkoon ci régime bi, dañu liggéey ci programme yu bari, dafa am lu bari lu ñu xam. Léegi nag comme ni ngeen ko waxee rek, Prodac nekk na loo xamante ni moom moo ko indi woon ci penc mi, accusé Mame Mbaye Niang ne dafa détourné 29 milliards, te yor na rapport bi wane loolu. Bi ñu demee finalement Mënu ko indi, ñu condamné ko. Loolu bi ñu ko condamné définitivement, loolu tax mënu woon nekk candidat. Léegi rabat d'arrêt bi mujjee génne nii ci jamono ji keroog, mooy bi mu njëkk def sortem boobu.
Waaw.
Rabat d'arrêt bi mu génnee di wax, da ngay xam ni kii dafa mer, amul lu ko neex ci mbir moomu. Léegi nag gis nga, il faut ñu xool, waxante dëgg. Wax na nag ba wax benn affaire bu grave ci Pape Malick Ndour. Nee na Pape Malick Ndour, rapport boobu moo tax ñu woo ko.
Waaw.
Moom loolu la wax.
Waaw.
Mais loolu bu ko waxee, je suis désolé, moom dafay raconter ay contre-vérité, parce que Pape Malick Ndour, comme ni mu ko leeralee, Pape Malick Ndour am na rapport Cour des comptes boo xamante ni dafa wax ni tout simplement que ni am na li nga xamante ni ci benn rapport IGF wane na tout simplement que ni am na ay maanaam transaction yu am yoo xamante ni war nañ ko leeral. Gis nga, pôle judiciaire financier ci loolu la sukkandiku ba def li nga xamante ni mooy délégation judiciaire, mën na def benn rapport d'expertise boo xamante ni pour comptabilité la. Ci la ñu génnee lu toll ci 2 milliards 40 millions. Loolu la ñu woowee Pape Malick Ndour, parce que procureur bi ci loolu la sukkandiku def réquisitoire supplétif. Moom mooy maanaam mu am benn dossier boo xamante ni da ngay def sa réquisitoire pour mën ci dolli leneen, pour mën cee woo nit. Loolu la procureur bi def.
Mais yow, cadre Pape Malick Ndour, bala ngaa sori, doo ci am problème bu ñu xëyee jàpp, convoqué, def garde à vue, bàyyiwaat.
Procureur bi mu defee loolu,
Finalement jamono yuñ ko doon jàpp di bàyyi, moom ban jàngal nga ñu ci mën a defal en tant que juriste?
Waaw, Non, foofu laa jëm sax, foofu laa jëm. Maanaam Pape Malick Ndour, jàpp yi ñu koy jàpp yëpp dafa wute, mais bu mujj bi moom Ousmane Sonko, comme que dañuy ñëw ci li mu wax ci démb ci meeting bi par rapport ak Pape Malick Ndour, loolu laay leeral. Pape Malick Ndour, loolu nekkoon motif bi ñu ko woowee.
Waaw.
Dañ ko woo ci sukkandiku ci benn rapport d'expertise. Procureur bi ci loolu la sukkandiku pour def réquisitoire supplétif. Loolu lañ ko woowee. Te bi ñu ko woowee ci détournement de deniers publics, lenn lañ ci jublu woon mooy tëj ci kaso bi, parce que bu ñu la woowee, ñett yi rek nga am, ñett yi rek nga am kese: soit da ngay rembourser, soit nga def li nga xamante ni moom mooy nga cautionner. Beneen bi mooy da ngay def ay contestation sérieuse, da ngay indi say preuve yi wane ni carrément li ngay toppee yëpp dara amu ci. Te loolu la def de contestation sérieuse, moo tax mu ñibbi këram. Te kenn toppeewu ko ci pour IGF bi nga xamante ni moom lay wax.
Ok.
Loolu moom il faut que
Kon yow bu ma la déggee, Ousmane Sonko li mu wax ne Pape ci cadre rapport Prodac bi la, kon yow bu ma la déggee dafa mel da nga niyee wax jooju noonu.
Non, bien sûr dama ko niwee, parce que Pape Malick sax leeral na ko, te je pense que ni tamit wax ji amul cohérence, amul cohérence. Maintenant nag il faut ñu xam benn affaire. Man xam nga, je reste un profane nag aussi du droit, parce que informaticien la, comme ni ma leen ko waxee, loolu sama domaine de compétence, mais dama ciy gëstu lu bari. Mais li ma jàpp mooy tey Ousmane Sonko, problématique bi mu am ci candidature am en 2029, moom loolu conséquence su rabat d'arrêt boobu moom moo indi Pape Malick Ndour lii ñu ko woowee, parce que dañoo bëgg soulever waat dossier bi pour fexe atte yi nga xamante ni defoon nañ ko pour mën ko reprendre. C'est-à-dire loolu mooy combat am, moom loolu mooy combat am. Te jàpp na ni ñu nekk
Kon ñiy wax ne bu loolu amul Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi ñu dégmal 2029, kon lu ñu war a mën a jàpp la.
Non, ba fi ñuy toll nii en tout cas lu ñu war a mën a jàpp la, parce que condamnation définitive la am, rabat d'arrêt confirmé ko. Te bien avant loolu, li tax ñu mën ko jàpp aussi, ab doute am na certes, mën nañ ko jàpp, mën nañ ko bañ a jàpp, parce que li tax man ma mën ko jàpp mooy conseil constitutionnel moom moo ko waxoon ni mënoo bokk parce que da nga am condamnation définitive. Te lenn moo taxoon mu wax ko mooy ci kaaw Mame Mbaye Niang la, loolu moo ko tere woon nekk candidat. On est d'accord. Waaw, léegi nag am na loo xamante ni beneen décision bu génnaat la après, loo xamante ni cour suprême la, parce que cour suprême bi mu jëlee décision bi nga xamante ni war na ko jël, dafa defoon tout simplement que contrainte par corps bi nga xamante ni dañ ko tegoon ci loosam mooy 200 millions yi mu waroon fay, su ko fayul day tëdd kaso, ko dindi, parce que dafa jàpp ne condamnation ko condamné woon, loolu infraction politique la, te infraction politique dafay dugg ci li nga xamante ne mooy loi d'amnistie bi, daf koy couvrir. Donc c'est ce qui fait que ñu bari jàpp nañ ni candidat moom dafa war a nekkaat candidat. Mais en tout cas li ñu mooy conseil constitutionnel moom mooy le juge électoral, moom mooy décider.
Ah, mooy apprécier.
Waaw, mooy apprécier, mooy le juge électoral. Te le juge électoral moom bu fekkee dafay delluwaat ci décision am, ah, bu boobaa dinañ xam. Mais man daal li ma jàpp mooy candidat moom mënu ko koo nekk fii ba 2029.
Est-ce que kon gëmoo, est-ce que kon man gëmu yow gëmoo ne li nga xam ne mooy dossier Prodac ak affaire Mame Mbaye Niang ak yi nga xam ne dossier yi nga xam ne ñoom ñoo empêché candidature Ousmane Sonko wala ñoom ñooy salir li nga xam ne mooy casier judiciaire am, est-ce que yaakaaroo tamit justice dina ci sa gàtt?
Non, justice, man xam nga lan laa gëm.
Am na loo xamante ni aussi il faut ñu nangu. Xam nga bañ na ba démb Ousmane Sonko wax na ba wax ko erreur, erreur bu ngande sax, parce que boo taxawee nit ñi dina seetaan. Nee na moom moo wax Cour suprême ci boo demee ci li nga xamante ni moom mooy rapport Cour des comptes bi ci page 16, am na fu ñu foo xamante ne ay transaction moo fa am, mooy ay compte yoo xamante ne ay compte trésor la, lu toll ci mille et quelques milliards jaar na fa. Nee na moom moo wax Cour suprême pour ñu gëstu loolu, pour ñu gën cee xóotal, indi ci ay preuves. C'est-à-dire ci république bu normal, fan la un premier ministre mën a taxawee di jox ay injonction wala muy wax Cour suprême li mu war a def, ñu nekk ci séparation des pouvoirs? C'est-à-dire man yooyu daf may jaaxal quoi, may jaaxal ci am ay problème.
Mais tamit Ousmane Sonko am na leen lu mu waxaat. Par exemple, bu ma déggee discours am, dafa mel dafa wax ne moom Ousmane Sonko sa personne wala Ousmane Sonko moom dafa war dafa am loo xam ne benn compte boo xam ne waa justice dañ koy rendre ak moom, ndaxte vous n'êtes pas sans savoir que ne Ousmane Sonko ñàgg yàgg na fee wax si li nga xam ne ñenn ci ay juge, ay procureur, yenn ci ay magistrat.
Waaw.
Est-ce que nekkul tamit loolu noonu dafa nekk xeex boo xam ne tamit magistrat yi, yenn magistrat yi ñu koy xeex ak moom, moo tax li nga xam ne ci boobu moom it mu jéem a moom it ne dafay jox injonction li nga xam ne rek mooy procureur de la République?
Ba attaqué lenn ci waa Cour suprême.
Waaw, mais xam nga loolu tamit nekk na loo xamante ni daf ñuy wan encore une fois que ni Ousmane Sonko lépp da koy renvoyer ci propre personne am. Loolu moo ko gën a ñor. Candidature am ñii Ousmane Sonko moo leen di xam a déranger, Ousmane Sonko moo tax ñu def, toujours da koy renvoyer yëpp ci moom. Loolu nag ci communication c'est quelque chose de fort. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla mu ne sañ ko nangul. Mais ci réalité yi, maanaam yi nga xamante ne lu factuel la, gis nga justice bu Sénégal, man mi Macky Sall di Abdoulaye Wade di Diomaye Faye moo ci bokk yam. Man jàpp naa ni magistrat yi di àtte, ils ne sont soumis qu'à l'autorité de la loi. Ñoom benn chef la ñu am, mooy loi yi ñu tiim, amuñu beneen chef.
Mooy yoon.
Képp koo xamante ni décision bu ñu rendre, man gëm mu ni benn président, benn juge dina toog, rawatina juge Cour suprême yi muy wax, président de la République dina jël xam nga téléphone am di leen woo, Macky Sall wala keneen, naan leen defal ma lii. Loolu man gëwuma ko. Te sénégalais bu ko gëm, yaa ngi gëm loo xamante ne ay caaxaan, wax dëgg Yàlla. Léegi nag moom fekkee ne décision yi muy rendre, waaw, ñëwal.
Waaw, man de en personne.
Salaire musul tardé, dëkk bi musuñu am yenn problématique yi. Prix yi, malgré contexte mondial bi mu tombé loon, moo xam mu nekk Covid, moo xam mu nekk guerre Russie Ukraine bi, contexte yooyu amul ci seen gouvernance ñoom. Te Macky Sall, il a réussi à gouverner ce pays te amul benn problème bu am, du salaire bu manqué, du infrastructure yi ñuy tabax yu taxaw, du dara lu taxaw, te yokku na salaire ñëpp, muy moo xam enseignant, moo xam ñu bëree bëri bëri. Dëkk bi en tout cas nekkoon na ci benn pente boo xamante ni pente bu baax la, bu baax. Mais maintenant nag, bi ñu légué pouvoir bi, ñi ñëw ne dëkk bi quatrième sous-sol la nekk, indi fi ay problématiques yu bëri, mais am na ay dettes yu ñu caché, lépp loo xam, c'est-à-dire li am ba am, li am ba am mooy benn mbir. Sénégalais yi dañoo yor benn kër, jox ko am nit mu yor ko pendant 12 ans, defar néeg yi, peinture kër gi, yokk ci ay néeg, yokk ci ay étage, yokk kër gi ay étage lu baree bari, defaraat ko ba mu baax. Néeg bu nekk mu xam lu mu la fa yokkal, nga am loo ko yoree. Ñu jël kër gi jox ko ki nga xamante ne mooy taaw bi, paa bi jiitu kooku génn ñëw. Kooku bi mu ñëwee mu ne kër gi dafa am ay problème, kër gi dafa am ay bor, parce que nee na waa gars yi dëkk ci kër yi, bu ñu demee ci boutique bi nekk ci ginnaaw kër gi lépp sax, loolu dañ koo comptabiliser ci boru kër gi ak boru borom kër gi. Moom loolu la wax. Ay problème yoo xamante ni je pense que ni ñoom mënuñu ko régler. Tey conséquences yi mooy dëkk bi liggéey dafa gën a manqué, nit ñi ñu ngi ñàkk seen liggéey, dund bi ñu ngi gën a cher, énergie bi moom, courant bi, je pense que ni ñëpp ñu ngi ko yëg, Sénégal yaa ko yëg. Te ba pare amul loo xamante ni maanaam ay politique sectorielle yoo xamante ni nañ ko ci seen ay ministère, jeune bi ku ci nekk sa bopp mën a dem fenn dugg ci programme, moo xam ñu formé la ci wàllu entrepreneuriat pour nga créer sa bopp liggéey, moo xam ñu injecté la fenn, formé la, wutal la. Yooyu yëpp jeunes yi gisuñu wax dëgg Yàlla. Mais malgré tout am na ay jeunes yoo xam ne ba léegi ñu ngi espérer. Loolu moom c'est un constat.
D'accord, léegi man foofu li ma ciy laaj mooy boo xoolee Ousmane Sonko nekk ci régime bi, mooy yéen Macky Sall, yéen nii leen Ablaye Wade joxe woon réew mi, su ngeen ko delloowee woon noonu ndi kon jafe-jafe bu mel nii du am. Est-ce que tamit crise bi nekk ci dëkk bi, est-ce que tamit Macky Sall warlu ko ak ay nitam?
Non, loolu xam nga lal, loolu benn mbir la boo xamante ne daf ko jël pour masquer incompétence am moom en tant que chef du gouvernement. Loolu mooy dëgg. Macky Sall réew mi mu bàyyi Sall sànq, defal naa la benn chronologie bu gàtt ci Macky Sall bi mu jël réew mi ak ni mu ko bàyyee.
Ok.
Te li may wax, je pense que c'est du factuel, nekkul du créé.
Mhm.
Ci domaine boo mënti jël, ñoom tey ñu ngi jël ay directeur di leen nommer yu bëree bëri ci secteur yu bëri. Fii Sénégal yaa ngi fiy dégg ñu naan 3FPT nommé nañ ko directeur, yaa ngi dégg ñu naan la DER, yaa ngi dégg ñu naan la FONGIP, yaa ngi dégg ñu lay wax set, yaa ngi dégg ñu lay wax ainsi de suite. Mais loolu yooyu fi am yëpp, yaa ngi dégg ñu lay wax fii PUMA, PUDC, yooyu yëpp mi ngi ci réew mi, mi ngi fonctionné. Mais loolu yëpp Macky Sall moo ko fi bàyyi. Mais loolu est-ce que loolu moom, loolu ñoom ñoo mën a doon noonu, mën a doon infrastructure yi yëpp? Keroog président de la République def na acte bu symbolique benn jour, mooy bi Sénégal di football, ñun ñëpp ñu koy fàttali. Mais bi Sénégal di football, fale la jóge, doxantu nànk ba ci terre bi, yéeg ko dem ba ci stade Abdoulaye Wade Diamniadio. Loolu yëpp réalisation président Macky Sall la ak gis-gisam. Mais yow mën nga jël, yow mën nga ñëw ci dëkk nga ne yow da ngay doon lépp loo xamante ni c'est factuel, maanaam lu baax nii lépp da nga koy doon, mais yow doo doon bor yi, loolu mënul nekk.
Mhm. Aha.
C'est-à-dire ils n'ont pas la capacité, ils n'ont pas la capacité génne Sénégalais yi ci li ñu nekk. Loolu mooy dëgg, loolu mooy wax.
Ay ca waali.
Mhm.
Waaw.
Waaw, merci Cheikh. Xam naa macha allah, analyse yi pertinent na bu baax a baax baax. Waaye léegi-léegi rek dafa am benn question bu mu abordé, muy ci li nga xam ne mooy l'emploi et l'employabilité de la jeunesse. Ndaxte ku wax Sénégal xam ne wax ne ci wax ne jeunesse bi lu ci ëpp amuñu li nga xam ne mooy xëy. Mais est-ce que jeunesse bi tamit préparé neen am xëy monsieur?
Xam nga luy waral loolu, waali?
Mhm.
Mooy am na benn jigéen ba mu fi annoncé ne dafa soxla ay liggéeykat,
Joojo.
muy joojo, gis nga li ko song ci ay nit ñu pare pour liggéey, ñu bëgg a liggéey ak moom. Kon problème am na moom ci côté wàllu xëy mi.
Mhm. Mhm.
Waaw, foofu nag moom wax dëgg Yàlla am naa ci benn gis-gis boo xamante ne man jàpp naa ne gis-gis boobu dafa intergénérationnel daal. Maanaam gis-gis boobu ci wàllum emploi ak wàllum employabilité, man jàpp naa ne problème bi ñu am, loolu nekkul problème boo xamante ne spécifiquement ñoom ñoo ko causé.
Mhm. Mhm.
Problème boobu dafa yàgg, dafa perdurer. C'est C'est-à-dire ñun dafa am benn problématique bi ñu am, mooy dafa am nu ñuy former suñu ay nit fii ci dëkk bi, loo xamante ni c'est révolu. Sénégal, jàng bi nga xamante ni moom la ñuy jàngalee, loolu c'est révolu. Da ngay gis ñu baree bari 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 mën nañu jàng, bu ñu génnee, même bu ñu jàngee daara, ñu jàng Alxuraan, bu ñu génnee, seen problème mooy du ñu am capacité wu créer liggéey. C'est-à-dire du ñu am capacité wu ñu former leen ci loo xamante ni da ngay génn rek da ngay opérationnel. Loolu moom mooy défaut bi gën a ngande bi ñu am ci Sénégal. Loolu mooy défaut bi gën a am, c'est-à-dire.
Kon Cheikh, bu ma la déggee, kon dañoo war a revoir système éducatif sénégalais.
Loolu moo njëkk. Ba pare am na beneen bu ëpp solo, mooy politique publique bi nga xamante ne dañ koy faral di tëral ci wàllu emploi, ci wàllu employabilité. Ah, man gëm naa ni Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ni secteur informel moo yor 90 % li nga xamante ni moom mooy économie Sénégal. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Mais problème mooy politique publique bi ñu am dafa adéquat wul ak li nga xamante ni moom mooy réalité économique bi ñu am. Munoo am secteur boo xamante ni 90 % secteur informel la moo ko téye, moom mooy économie, mais yow da nga bëgg teg ay politique publique yoo xamante ni lépp dafay formel. Mais loolu du mën a nekk, du mën a nekk, je suis désolé. Parce que tey jeunes yu bëri lan ngay gis fii, ñi fi nekk ñëpp nekk ci yenn bërëb yi, nekk ci secteur informel bi, ñu ci bëree bëri, bon, jàng nañ ba am yenn diplôme, mais finalement soxlawuñ ko, ah, parce que dañuy dem jéem a xool lu ñu jaay pour mën ci am dara, jéem a xam lu ñuy def. Loolu nag tant que
Waaw Cheikh, xam nga Sénégal tamit dafa am loo xam ne tamit dañu ko baaxoo. Tey yow mi nga xam ne yow jàng nga tey, par exemple boo defoon li nga xam ne mooy agronomie wala nga def beneen formation boo xam ne dafay découlé ci wàllu mbay ak yi ci aju, tey fekkee man dama dëkk ca dëkk ba état bii nii, ma ñëw def agronomie pare damaat ci dëkk ba ne maa ngi bay, xam nga waa dëkk ba lu ñu def, dañuy wax ne ah, diw sàngam nit dafa dof, lu mu jàng yëpp ñëw la bëgg a rey boppam ci tool yi. Est-ce que tamit nekkul Sénégal tamit dañoo war def politique boo xam ne sensibiliser ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy parents, mais sensibiliser ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, ba wax la ne leen tamit bu fekkul dañoo war a jàng rek pour nekk ay bureaucrate, mais war nañoo jàng pour nekk ay maçon, mais war nañoo jàng pour nekk ay menuisier, mais pourquoi pas jàng pour nekk ay agriculteur, mais ay éleveur, n'est-ce pas? Yaakaar naa loolu moo gën a tax Sénégal amul li nga xam ne mooy pourcentage bi nga xam ne Sénégal chômage bi jël na ko, mu nekk lu extraordinaire, ndaxte ñëpp dañuy xaar, lu ci bëri ci ndaw ñi dañuy xaar rek ay concours pour daw dem ci concours yi, ndaxte ñi au lieu que ñi xaar lu amuñu formation boo xam ne moo leen di permettre ñi dem ci li nga xam ne mooy mbay mi. Xam nga Sénégal ko wax xam ne am na suuf bu yaatu, am na tamit ndox, mais nag ndaw ñi jëmuñ ci côté boobu noonu. Est-ce que tamit askan bi ñu ngi dimbale ndaw ñi ci côté boobu noonu?
Waaw, mais xam nga loolu li koy indi mooy façon xeetu éducation bi ñu yor. Loolu moom moo njëkk indi problème boobu, parce que da ngay gis koo xamante ni mën na jàng dem université, su paree mu am licence ci leen nii, wala des fois mu am sax master, mais problème bi mooy jàng bi ñu ko jàngal du opérationnel, c'est-à-dire du jariñ dara. Dafa yàgg ci université, yàgg ci école yi, mais bu génnee il n'est pas opérationnel, parce que mënoo ko jël automatiquement nga dugal ko fenn mu liggéey. Loolu mooy problématique. Loolu mooy problème, moo tax ñu war a changer système éducatif bi nga xamante ni moom lañu yor, parce que tey li gën mooy xale yi ñu teel leen dugal ci li nga xamante ne mooy lu mel ni informatique, teel leen fa viré ñi nga xamante ne domaine boobu moo leen gën a ñor. Ñeneen ñi aussi ñu teel leen viré ci yenn secteurs yi. Déjà boo amee benn niveau bi rek, war nañ la mën a viré ci benn secteur yi, parce que formation yu mel noonu moom mooy mën a tax ndaw loolu noonu dafay teel a opérationnel, di génn rek. Bu fekkee ni am nga formation bi nga war a am ba pare amagoo liggéey, ñu jël la defal la formation boo xamante ni ci wàllum entrepreneuriat la, nga xamante ni boo génnee loolu dafay tax nga mën a créer liggéey, créer sa boîte bopp, bañ a dépendre ci kenn. Loolu tamit aussi jàpp naa ni nekk na liggéey boo xamante ni aussi ñoom ñi war nañ ko def. Man même gouvernement Macky Sall nga xamante ni bon, moom laa àndaloon ci wàllum politique, man dama yàgg gëm ni liggéey boobu dafa des, dafa des trop, dafa des trop.
Bu baax a baax.
Parce que vraiment loolu moo indi problématique bu chômage bi nga xamante ni dafa gën a yokk, parce que déjà ñi nga xamante ne amuñu moo demuñu école, demuñu daara, ñu am liggéey ñu si bari. Am ñoo xamante ni dañoo def école, dem daara, ñëw fekk ñooñu, loolu dafay gën a poser problème.
Xam nga Cheikh, ñi nga xam ne sax demuñ école sax moo muy ñoo ci tane, mais ki nga xam ne def na école, imagine Sénégal fekkee da ngay def bac, boo redoublé wu, da ngay def 13 ans ci école boo am boo pour am bac, nga dem université bëgg faa def ay 5 ans yooyu noonu, mais yooyu yëpp nga sacrifié ko, te à la limite boo génnee doo nekk opérationnel. Loolu tamit xam nga système bu yéeme la, ndaxte waruñu mën a concevoir nit def ay 15 ans wala ay presque 20 ans ci li nga xam ne mooy am njàng te amul ci benn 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 capacité de faire. Xam nga loolu tamit lu yéeme la. Moo tax comme li nga wax, dama lay rejoindre, il faudrait que ñu revoir li nga xam ne mooy système Système éducatif Sénégal, jéem a tamit former ndaw ñi, dugal leen ci entrepreneuriat, mais fiir leen ci yenn secteurs yi li si mel ni informatique, mais surtout li nga xam ne tamit mooy mbay mi, ndax Sénégal mbay lu fi war a am solo la, ndaxte ñi ngi ñuy gëmal nañu Macky Sall am na lu mu fi amoon Sénégal, autosuffisance alimentaire 2000 xaw ma 2017 tamit am na ci boobu. Ñi à cet instant ñi ngi prôné na ñun dañoo war a am autosuffisance alimentaire, mais te autosuffisance alimentaire mënuñ ko am tant que ci boobu lu ñuy bay lekkuñu ko. Mais à cet instant, fekkee sa balance commerciale dafa déficitaire, yow naka ngay amee autosuffisance alimentaire? Te Sénégal lu ñu wax wala Afrique en quelque sorte, Sénégal tamit rawati, ñu bëri dañuy wax ne ci boobu réew mi dafa nekk yelwaankat boo xam ne ci ay jalu or la toog. Mais jalu or yooyu ñu toog, lu tax ci boobu mënuñoo créer ndaw ñi ba ñu mën a am capacité exploiter jal yooyu au lieu que ñu ciy toog rek di majal?
Waaw, loolu moom xam nga tamit aussi boo bëggee dimbali ndaw ñi, xam nga des fois politique bu nekk boo ko bëggee lal, boo ko bëggee xalaat, boo ko bëggee bind, boo ko bëggee teg ci société bu mel ni comme suñu société nii, il faut nga intégrer ci acteurs yu bëree bari bari bari. Il faut nga xool aussi contexte bi lan la laaj, parce que jamono ji fi ñu jëm, ñëpp xam nañ ni jamono ji dafa gaaw, te dañoo jëm ci jamono joo xamante ni xarala yu bees yi dafa jël vitesse boo xamante ni dafa doy waar. Moo tax formation bi surtout, parce que benn exemple laa la jox. Bon, ñun ñi, man par exemple dama am chance wu bi may jàng informatique par exemple, ñun ci jamono jooju jàngaloon nañ ñu benn façon boo xamante ni jàng bu yàgg ba sax indi woon nañ ko pour jàngal ñu bi ñuy def suñu formation. Mais jamono jooju aussi intelligence artificielle amul woon. Mais jamono xool intelligence artificielle dafa am, tu comprends? Léegi de ce fait que ni am na te métiers yi ci nekk ci biir intelligence artificielle dafa bari, dafa bari ay métiers yu baree bari bari. Ndaw lu nekk rek mën nga ci liggéey, ndaw lu nekk mën nga ci am benn connaissance boo xamante ni dina la permettre sax ci biir formation bi boo génnee, même fekkee da nga déposé jëluñu la, mën nga créer sa propre entreprise bu ndaw di ci liggéey di ci génn. Loolu rek déjà c'est déjà quelque chose daal.
Merci, merci. Xam naa El Hadj Malick, presque heure bi mu ngi bëgg a jeex. Xam naa dañuy dugg rek ci li nga xam ne mooy Parcelles Assainies, ndaxte du ñu dalal ku nga xam ne
Macha Allah. Man kay dama ne naa déglu rek, waaye vraiment question yi am na solo. Waaw, mais balaa ñoo dugg ci Parcelles Assainies itam, déguerpissement bi tamit nan la ko gisee, ak tamit lan mooy ëllëgu local yi, lu muy xaar, ndax mu ngi xaar ku dégg démb situation yi ni mu tëddee, dafay gis ne boo deful ndànk local yi ñu dégmal tam Pastef moom mooy demaat ci local yi, ndax nee na bëgg na raafal la utiliser moo raafal.
Waaw, bon, loolu dégg nañ ni, waaw, bon, dégg nañu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko wax na ko, mais malheureusement la réalité des Parcelles Assainies daf ko échappé parce que bon, maîtriser wu ko. Dañuy ñëw rek wax ko ñaari baat dem. Bon, mu nekk koo xamante ni am na razzia bu fi amoon mooy ci élection locale yële. C'est vrai que amoon na boobu. Bon, ki nga xa bon mu amoon nag benn déception bu am ci benn ndaw parcelle bu fi nekk ci jamono jooju, muy le maire Go Faye, boo xamante ni mi ngi fi nekk, un jeune très dynamique boo xamante ni pour ses débuts sax bokkoon na Yeewu Askan Wi, mais après dafa écarté wu. Nekk koo xamante ni mi ngi ci li nga xamante ni mooy ay travaux d'utilité publique, mi ngi nekk ci goxam ci liggéey liggéey bu am solo, di fi def ay jardin public. Di bërki démb rek école bi nga xamante ne mooy CM Ibrahima Thiaw, bon, xamante ni ki nga xamante ne mooy Cheikh Diba jàngee na fa, ñu bare bari jàngee nañ fa. Keroog la ko rénové, def fa ay rénovation loo xamante ni commune bee ko waroon def, état bi war ko def, mu jël li nga xamante ne mooy doole mook ñi mu àndal di ko def. Mi ngi woote aussi loo xamante ne ay travaux d'utilité publique yu baree bari bari bari. Mu génnoon nekk en troisième position, te tey mi ngi commencé di am benn yëg-yëg boo xamante ne parcelle waaye ñu ko commencé am, parce que xam nañ ni dañu nekk ci erreur, comme ni dal commune bu nekk bu mel ni Guédiawaye, moo dal Parcelles Assainies, moo dal yenn communes yu baree bari bari bari, parce que li nga xamante ne mooy Yeewu Askan bi razzia la woon bu ñu defoon. Donc nit ñi fal nañ ba fal maire yoo xamante ni xamuñu leen sax, Yàlla xam.
Mais loolu nag problème la moom, loolu moom problème la, ndax ci élection locale yi, Waly, ci élection locale yi am na ku ma ci doon waxal téléphone, kan ngay voteel? Mu ne ma xaw ma sax, xaw ma ko sax. Mais ko waaye ci Yewwi Askan bi la bokk. Mu ne ko nag bul dugg ci loolu, ki ngay voteel na la wan programme bu baax.
Waaw, loolu la. Léegi nag ce qui fait que am na liggéey bu bari boo xamante ni au niveau des Parcelles Assainies moom parcelle gis nañu déguerpissement yi. Bon, c'est vrai que c'est quelque chose, mais nekk woon parcelle kese la am, mais xam nañ ni ñoom ñi ñuy déguerpir ñoom ñëpp, ñooñu ñëpp Pastef la ñu voté. Wax dëgg Yàlla, marchand ambulant yi nga xamante ni aussi amoon nañ ay problématique jamono jële passé, ñoom la ñu voté, parce que bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko moo fi dajalee marchand ambulant yi.
Wala sax ci en pleine campagne nee na am nañu lu toll ci 13 hectares. Yéen lañ fa dajale, yéen ñëpp yóbbu leen fa, defal leen ay kii yu mucc ayib, maanaam ngeen fay liggéey, nekk seen jàmm. Moo leen ko waxoon te ñooñu ba tey gisuñu dara. Léegi déguerpissement yi am parcelle, dafay am déguerpissement yoo xamante ni dafay jaadu, même boo àndut ak commune li muy doxalee, parce que li ñu war a liggéey, liggéey ko, am na yoo xamante ni dafay jaadu, parce que gis nga voie publique dafa am yenn occupation yoo xamante ni ay occupation anarchique la. Loolu du yoon, parce que du sax sécurité ñi fay nekk. Trottoir bi nga xamante ni oto bi mën na fa sax gaare, da ngay gis ku ñëw ba ci tali bi, nit ñi ba ci tali bi. Boo xoolee joor ni mu mel, joor ci tali bi lañ ko occupé, oto yi bu ñu ñëwee amatuñu fu ñu jaar. Mais loolu nag man dama ci ànd ak commune bi, ah, wax dëgg Yàlla, parce que man mii sama yéene mooy ñi nga xamante ni ñoom laa fas yéene àndal pour ñu jàppale leen ñu jël mairie bi. Mais loolu bokk na ci li nga xamante ni ñun à chaque fois dañ koy xeex, parce que parcelle waaye loolu mooy seen problème majeur. Léegi beneen bi, parcelle dafa am ay yoon yoo xamante ni yoon yëpp a yàqu, yoon yëpp a yàqu, yëpp a yàqu. Commune bi seetaan boobu bu baax a baax a baax a baax. Parcelle côté sportif, li nga xamante ni mooy équipe bu nawetaan yi, mairie bi da leen seetaan, seen subvention pour ñu jël ko, c'est tout à fait des problèmes. Parcelle li nga xamante ni moom mooy artistes yi fi nekk, gis ñu seen bopp ci commune bi, parce que amul ay activités yoo xamante ni dañuy inclure, amul benn activité boo xamante ni activité boo xamante ni dafay développé loo jeune parcelle, waaye moo xam wàllum sport, moo xam ci wàllum culture, amul dara loo xamante ni daal mën nañ ko teg suñu loxo ne commune bi bi mu fi toogee ba tey mi ngi koy def. Lu dul constaté la ñuy def. Li fa am as néew mu nekk ay construction, ay bâtiment administratif yu nekk ci wetu mairie bi. Li nga xamante ni ñu ngi koy waaj a defar mooy benn genre garage fii. Yooyu yëpp ay PACASEN ñoo ci dugal seen loxo, xam nga, di ci jàpp ak ñeneen ak ñeneen pour mairie bi soogu mën a ñëw. Mairie bi lépp lu mu war a def.
Kon daal bu ma la déggee, parcelle attente yi nga xam ne amoon nañ ko ci mairie bi, dafa mel ni ñoom gisuñu ko, wala yow gisoo ko laa bëgg a wax.
Non, pas man gisuma ko. Xam nga, man bu ma nee man rek, c'est subjectif, mais parcelle waaye seen bopp ñoo gisul seen bopp ci commune bi, ci maire bi, ci mairie bi.
Ok.
Loolu c'est un constat boo xamante ni sans politique. Waaw, parce que
Instant bi yow instant bi boo doon conseiller maire bi, yan, c'est-à-dire yan piste nga koy wax, c'est-à-dire wala yan axe ngay wax maire bi mu gën ci appesantir pour l'intérêt des Parcellois?
Man daal bu ma ko doon conseil bi ma koy jox mooy fi mu fekkoon mairie bi ay la yëwét, fi mu ko fekkoon li nga ko koy jox, comme que mënu ko avancé loo, na ko téye rek ba ci kàttanu Yàlla bu ñu jubloo ci ay élection mu tegaat ko ci ay loxo yu wér, comme ça ñooñu mën a doxal. Parce que li tax ñuy wax loolu, commune bi dañu leen ko jox pendant pratiquement 3 ans. Am na ay compte administratif yoo xamante ni génne nañ ko ñoom, nit ñi commandé ko, ñu gis ay dépenses yu ñu wax ci ay pavage yu ñu def, mais loolu furaas. Boo demee ci terrain bi, boo ko constaté, xam ne li ñuy wax ak li ñu fi liggéey bokkul. Defuñu fi dara, absolument rien. Amul benn projet boo xamante ni mairie Parcelles Assainies engagé na ko, financé ko, ni mairie bi moo ko fi def, gisuma ko.
Aha, kon nag
D'accord.
Bu dul benn imagerie bu nekk hôpital
bu ma la déggee, dafa mel ni gestion ci mairie bi dafa mel ni yow apprécié woo li nga xam ne mooy gestion bi dafa mel ni leerul ci say nopp.
Non, gestion bi benn apprécié wu ma ko, benn apprécié wu ma ko. Ñaar, comportement wu élus locaux yi suñu bari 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 bari, man apprécié wu ma ko, parce que gis nga dafa am ñoo xamante ni il faut ñu dugg en profondeur. Dafa am ñoo xamante ni ay conseillers lañ, te conseiller boo ko nekkee daanaka place su député nga nekk. Te munuma concevoir problématique yi am parcelle, problématique yi am Parcelles Assainies yëpp, tali yi yàqu yëpp, ah, manque de suivi yi am ci domaine yu baree bari bari bari, ci wàllum sport, ci loolu noonu yëpp, ñoom ñu koy gis, di ko dund, di ko kaas, te maire bi defu ci dara.
Mooy conseil municipal yi.
Man c'est-à-dire problématique foofu laa ci am, te parcelle waa yëpp xam nañ ko, ñëpp a ngi koy jooy.
D'accord. Xam naa ne ñu ngi ci waxtu yi mujj yi, waaye xam naa Alaaji Waly, dama am benn laaj boo xam ne dafay jëm ci ñi nga xamante ne bi dañoo génn. Ku dégg démb discours Sonko bi, mën nañ cee rafet njort ne bés mën naa jot ñu jëli leen, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang ci affaire Prodac ak ñeneen ñoo xamante ne bi daw nañu génn réew mi, ba ci sax Macky Sall mi nga xamante ne bii mu ngi fële ca Maroc. Waaye tamit am na lu fa xewaat tamit, Ousmane Sonko wax ne li waroon dëgg mooy ñu dissoudre APR. Bu dissoudre APR mbaa du doon fayantoo, parce que APR tam ñoo njëkk a dissoudre Pastef.
Waaw, mais bon, man moom loolu li ma ciy wax, je pense que ni du bari, parce que xam nga ku yaakaar ni aussi Pastef wala bon Ousmane Sonko ak ñi mu àndal mën nañu dissoudre APR bien avant, mën nañu convoquer Mame Mbaye Niang, mun nañu convoquer, xam nga, Macky Sall, mun nañu convoquer ñëpp dissoudre APR, jàpp ñëpp tëj ci kaso bi. Te am pratiquement y aura rien, dara du xew, amul benn problème. Loolu ku ko jàpp rek yaa ngi nax sa bopp. Ñoom am na ñoo xamante ne
Non, bu ko dissoudre woon moom dara mën naa bañ a xew, ndax démb moom wax dëgg Yàlla wane nañ ne moom bu fekkee ne ñoom Pastef ñu ngi taxaw naan opposition amul Sénégal, moom démb moom gën nañ ci am preuve, ndax wax dëgg Yàlla li ñu xamoon mooy bu état wala bu préfet lankaan manifestation, wax dëgg Yàlla gars yi dañ doon riposte, génn jëflante ak takk der yi, mais démb gisuñu loolu.
Waaw, mais loolu tamit, bon, loolu tamit aussi il faut ñu wax li nga xamante ne moo am. Musuñu gis fii Sénégal, musuñu gis à 2 ans de règne wala 2 ans de gouvernance préfet tere fi kii, ñëpp mobilisé wu génn di xeex ak policier. Loolu musul am. 2 ans, c'est quand même très tôt. Loolu moom tamit bu ñuy wax tamit dañuy wax li nga xamante ne moom moo yàgg am ci histoire politique du Sénégal.
D'accord.
Loolu musu fi am.
D'accord.
2 ans, xoolal, sànq wax naa la ko, nee naa la ci 2 at président Macky Sall bi mu fi nekkee xalaatoo woote parce que kenn du la topp, kenn du la wuyu. Ci 2 at Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee xalaatoo woote, kenn du la wuyu, parce que ba tey ñi ngi ci seen état de grâce. Ba tey am na ñoo xamante ne ñi ngi continuer di xaw a am yaakaar ba tey ah.
Amee ñoom ñoo soxla, ñoo waxoon ne soxlawuñu état de grâce.
Xam nga quoi qu'on puisse Non, ñoom li ñu waxoon entre ak Ousmane Sonko fi mu woote, ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon ak ay sympathisants Pastef, ñi nga xamante ni gëm nañu Pastef ak ñi nga xamante ni Pastef nañu ko jàppale foofu ñu fa nekk.
Mais kon démb kon Sénégalais yëpp a génn nañ, ndax démb foofu bëri nañ de, ñoom ñu ngi koy xayma ci 3 millions.
Non, loolu c'est impossible.
Ok.
Non, 3 millions de personnes quand même, faut ñu réaliste.
Ah, Waly.
Mais bien sûr.
Waly, man tey maa ngi dégg ci rajo bi ñu naan 3 millions ba 7 millions.
Non, 3 millions de personnes foofu, non, quand même, foofu 3 millions de personnes bu fa nekk, il faut être réaliste quand même.
En tout cas démb li nga xam ne mooy ñoom réussir nañ seen pari de mobilisation. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn du ñu suul ker du ko tee fuur.
Waaw, loolu moom, voilà, waaw, loolu kenn du ko laam-laamee.
Waaw.
Waaw, loolu c'est vrai, pari mobilisation loolu am na fa, mais man déception bi ma ci am nga xamante ni moom laa yàgg am, jàppoon naa ne dina tane, mooy su la Yàlla mayee popularité nga am foo toll, nga woo nit ñëpp ñëw wuyu la, maanaam ñi nga am ci Sénégal ñëpp nga dajale leen ak bitim réew, ñoom ñu ñëw wuyu la, nga war leen wax ci moment bi nga xamante ni yow yaay élimaanu jëwriñ, coordonner l'action gouvernementale. Te bërki Dembo Ndiaye, Sénégal am na ay problèmes yu sérieux yu fi am actuellement, muy ci wàllum dund, ci wàllum courant, am na tawat bu fi am. Sénégal am na ay problématiques yu gën a important. Dégg ñu ko démb Ousmane Sonko mu tudd ci moo waxul ci waxu dund gi, waxul ci waxu courant, waxul ci waxu lekk gi, waxul ci waxu dara. Xam nga la la fa wax? Benn wax la fa wax, mooy li nga xamante ni dinañ ko jël ci seen poche ci ay paris sportif ak yu ni mel. Waxu fa leneen. C'est-à-dire man li ma gën a jaaxal mooy comment nga mën a dajalee monde bu toll noonu, mais di wax ci ay futilité ak ay accusation, nekk ci victimisation, nekk ci sa bopp. Man problème boobu man vraiment bokk na ci li nga xamante ni su ma nekkoon Pastef moom, su ma ñibbee sama kër xam naa ni Ousmane Sonko bu wootee ma xool du ma gaaw a demaat, parce que daanaka amul njariñ, daanaka wax ji amul fa njariñ daal.
Dina ko gis de.
Ñi mu amal njariñ dëgg mooy bon ñi nga xamante ne dañ ko fan dinañu yóbbu wax après, mais lan la ci Sénégal di jëlee? Absolument rien. Man maa ngi doon xaar sax au moins démb mu def une annonce, parce que ñëpp a ngi koy dégg, ñëpp a ngi koy seetaan, mu taxaw ne boobu ba léegi jël nañu réew mi, Yàlla def nañ ay jéego ba wàññi bi nga xamante ne dañ ko war a wàññi, ceeb bi war ko wàññi, diwlin bi war ko wàññi, courant beeg ndox bi. Loolu c'est effectif, daanaka c'est bouclé, semaine bi jeex na. Bu boobaa man damay apprécier xam ni loo ci mën ci wax ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey, même boo leen contraire ñi ngi jéem dara daal, maanaam ñi ngi jéem. Mais lii ça prouve tout simplement que li nga xamante ni jox nañ leen ko, ah, mi ngi noonu daal.
D'accord.
El Hadj Malick.
Xam naa ne yegg nañ ci minute yi mujjee.
El Hadj Malick.
Alaaji Waale, boo amee ay laaj.
Très bien, da nga may bàyyi rek puisque Cheikh yaakaar naa porteur de voix la.
Waaw.
Te moo ngi dëkk fii fi nga xam ne rek mooy Dakar, région de Dakar, mais mu dëkk Parcelles Assainies. Te xam nga ne Sénégal am na lu fi xew loo xam ne yàggul dara, muy le cas de Fallou Touré.
Waaw. Waaw.
Waaw, moom mi nga xam ne mu ngi dëkk ci dëkk bi, te yu bëri départ yu bëri Dakar lañ koy Dakar lay amee, ndaxte foofu tamit centre de formation football yi fii la ëpp. Xam naa Cheikh faaw nga def benn message bu fort rek Ci li nga xam ne mooy loolu, xale yi sensibiliser leen ci li nga xam ne ci boobu mooy tamit seen avenir, mais tamit yenn décision yi nga xam ne rek dañu koy jël. Cheikh, nga sensibiliser leen ci bu baax a baax a baax, ndaxte le cas de Fallou Touré yaakaar naa nekk na cas boo xam ne cas bu doy waar la, Cheikh.
Waaw, mais cas Fallou Touré moom nekk na cas boo benn cas boo xamante ni bon, man vraiment daf ma metti, parce que bon, du dara aussi, dañuy suivre football. Ñun moom ay sportif lañ, dañuy suivre football, dañuy xam li xew, dañuy bëgg boobu di xam li xew à chaque instant. Moo tax boo gisee ndaw boo xamante ni sénégalais la, dëkk ci réew mi, am ambition football, dem xam a décrocher contrat pour teral ay waajuram, pour gën a bokk ci ñi nga xamante ne dañu teg seen loxo ci réew mi. Xam nga te xale moom rêve la am, rêve am la am ak bëgg-bëggam. Bu ñu gisee lu mel ni dal ko, dañ koy xool ci suñu bopp, suñu daloon wala mu dal kenn ku ñu jege, bu ñu def lu dul am ci naqar. Loolu moom Sénégal moo ñàkk. Mais pour li nga xamante ni mooy sensibilisation bi, il faut aussi gars yi di xoolaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy agent wu joueur yi. Il faut ñu xoolaat tamit ndaw ñi, ñan lañ koy séqal ci bu ñu waree dugg ci sport, bu ñu amee yaakaar. Lépp loo xamante ni protocole la ci wàllum ñi nga xamante ne agent wu joueur, xam nga club yi veillé ci, surtout ñu veillé ci, parce que yàgg na bëri affaire yu mel noonu, mais daawul siiw. Yàgg na bëri ay ndaw yoo xam ne dañuy dem ay Tunisie, dem ci yenn dëkku arabe yi, souvent xam nga dañ leen di abandonné. Am na ñoo xamante ne, mais Fallou cas bi dafa doy waar, parce que bu demee ba ñàkk bakkan am ci loolu, dafa yéeme daal, dafa yéeme. Man instant bi famille yom boo nekkee seen place rek, vraiment di nga am naqar dëgg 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 dëgg. Ñu ci gën a, en tout cas sensibilisation fu mu war a gën a nekk ci ndaw ñi, bu ñu yàkkamti, bu ñu yàkkamti, de grâce, bu ñu yàkkamti, parce que ndaw moom boo ko nekkee rek, xamal ni tu as l'avenir devant toi. Lépp looy def aussi, nga fexe ba gën ci impliquer say parents, te aussi say parents bu ñu ci amul benn connaissance bi war, ñoom nañu xool ay spécialistes yu dimbali la ci loolu, ñu mën a am suivi pour sécuriser li nga xamante ni seen doom ci lay dox, te mu nekk avenir, mu nekk lu mu bëgg, te fekk ñu ngi ko ci jàppale. Maintenant nag, nga xam nga jaam ak pexe Yàlla ak borom ak dogalam, xëy na ci la fer borom ye ci àddina. Xam nga di ñaan Yàlla suuf ci kawam, suñu borom teeru ko ci àjjana firdawsi.
Amiin yaa rabbi.
Encore di lancer message bu fort ci képp ku jeune nga nekk ci sport di ci yëngu, lépp loo xamante ne ci wàllum contrat la, ci wàllum transfert, ku lay wax ku lay yóbbu, demal ci spécialiste yi ngir jëm Yàlla ñu am taxawaay bu ñu am pour nga mën a am sécurité au moins. Waaw, loolu daal moo nekkoon message bi ma ciy lancé ñëpp.
Xam naa ne ba léegi rek dinaa la di nga def beneen message boo xam ne da nga koy def à l'endroit des Parcellois. Ban message?
Bon, message bi may lancé nag ñi nga xamante ni mooy Parcelles waa yëpp, di leen wax ne tout simplement Parcelle moom ñun ñëpp joytu bu benn la, jàngat bi benn la.
Ngay bàyyi, Cheikh.
Malheureusement ñu ngi koy dund pendant des années. Léegi nag destiné Parcelle moom ñu ngi ci loxo Parcelle waaye, ndaxte Yàlla def na ni am nañu ñoo xamante ni war nañu mën a changer li nga xamante ni mooy Parcelles Assainies xar kanamam, d'autant plus que am nañu un jeune boo xamante ni man du ma tardé di ko wax, parce que Yàlla dafa dogal tey ma bokk ci ñu koy jàppale ci liggéey pour mu war a jëm ci li nga xamante ni mooy mairie bi, mooy le maire Go Faye. Mu nekk un jeune très dynamique, ku am xam-xam, ku am vision ci Parcelle, koo xamante ni ci travaux d'utilité publique rek nga koy dégg, doo ko dégg sax ci yu bari. Ci li mu nekk rek mooy li soxal Parcelle, waaye lu mu am mi ngi xool Parcelle nu mu avancé, mi ngi xool côté bi nu mu avancé, mi ngi xool école bi nu mu avancé, ba ci li nga xamante ni le 16 incha Allah woote nañ benn li nga xamante ni mooy ci géej gi, woote nañ ko pour nettoyer lépp loo xamante ni vraiment mi ngi ci géej gi, géej Parcelle bi yëpp. Ñu ci xam nga ñu bëree bëri dinañ ci participer, di leen ci woo ñoom ñëpp, te di wax ne ñu jàppale seen doom rek pour ci li nga xamante ne mooy local ñu jël mairie bi teg ko ci loxo mu avancer dans les choses, parce que c'est un jeune boo xamante ne am na vision bi, am na capacité bi, am na équipe bu ko mën a def, te Parcelle waay bëgg nañ ko. Jeune bu nekk yaa ngi identifié wu ci moom à travers acte yi nga xamante ne mi ngi koy posé. Donc mënuñu lu dul di woo ñëpp rek, comme que tamit aussi dem nañ ba xam ni wax dëgg Yàlla yaakaar tas na, waaye tamit aussi il faut pas que ñu découragé ci loolu. En tout cas le man ci woo waa Parcelle te di leen souhaiter vraiment ñu nekk ci loo xamante ni moom mooy objectif.
Ok, merci Cheikh. Cap Tawfekh vous remercie vraiment de votre disponibilité. Merci beaucoup.
Donc merci à vous, maa ngi leen di remercier.
C'est un très grand plaisir wax dëgg Yàlla de partager avec vous.
Waaw, en tout cas le plaisir est partagé. Ah, am nañu mbégte bu baax ci émission bi. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ fi wax xamante ni wax dëgg Yàlla la, xam ni teg loxo, waaye lépp loo xamante ni vraiment jaarul yoon, ñu xam ne suñu nitu kese wax rek, ñu kese déglu ñëpp ci kàddu yi encore une fois.
Merci.
Ay ca Alaaji Waly, sa commentaire.
Ok, jaajëf.
Waaw, merci El Hadj Malick. Xam naa puisque émission bi presque jeex na, xam naa commentaire bi du gudd lool. Kanaa lu dul remercier ki nga xam ne rek.
Mais gan gi ñu am moom gan la, macha allah.
Waaw, non, tey moom wax dëgg fi Yàlla am na amoon nañ fi foofu gan goo xam ne wax dëgg fi Yàlla xam-xam la ñu andi en quelque sorte, ndaxte mu ngi wax ne moom informaticien de formation la, mais nag yaakaar naa am na lu bëri bëri bay aperçu ci li nga xam ne mooy wàllum droit, ndax boo ko déggee muy wax rek da ngay xam ne moom it làmbatuwul en quelque sorte. Kon Cheikh, ñu ngi lay remercier bu baax, di la ñaanal, ndaxte li nga wax question yi moom ni nga ko répondre wax dëgg Yàlla man samay attendre sax da nga koo dépassé wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Genre Cheikh yi nga xam ne genre am yi dañ leen di woote vulgariser, ndaxte li ñuy wax dafa am sens ci li nga xam ne mooy la vie des Sénégal, surtout l'avenir et le devenir de la jeunesse sénégalaise, ndaxte moom yaakaar naa jeune la, te tamit am na ñu bëree bëri bëri moom moo nekk seen miroir yi nga xam ne moom la ñuy xoolee seen bopp. Kon moom it bu ñu ko mayee occasion tamit mu ñëw wax li nga xam ne moom moo nekk ak tamit li nga xam ne moom mooy gis-gisam ci wàllum ci réew mi ak ni mu ko tegee ci xam-xam, defal ñu benn historique, indi ñu li nga xam ne mooy événement yi nga xam ne Macky Sall am na ko, mais réalisation yi nga xam ne def na ko, damal ñu ci bi ab daf il a allé même au-delà, dam ba ci Ablaye Wade, andi ñu l'histoire de la mobilisation ci li nga xam ne mooy leader politique yi. Kon Cheikh, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Ñëw tamit ci li nga xam ne mooy gestion Diomaye ak Sonko, ci li nga xam ne tamit démb meeting bi. En tout cas El Hadj Malick, ça a été un très très grand plaisir de partager avec Cheikh ce beau plateau là.
D'accord. Kon
Waaw, le plaisir est partagé en tout cas. Ñu ngi nuyu suñu El Hadj Malick, di la siyaar bu baax a baax yow aussi, di rafetlu waxtaan bi, macha allah.
Merci. Am na solo.
Waaw, jaajëf.
Ay ca Cheikh, nga wax sa gaay itam ñu abonné, bu ko defee ñu gën a yokk seen bi doole.
Non, incha allah, incha allah, xam naa ni moom plateforme bi dinaa ko waxtaan ak sama gars yi nekk ci panel bi yëpp, ñoom aussi ñu vraiment ñu abonné, rejoindre, ndax gars yi aussi ñoom it ay nit lañ yoo xamante ni seen xam-xam dépassé na sama bos fu foo ko natt.
Ndeysaan.
Man moom ci ndongo yi jàng.
Xam naa Cheikh ndax loolu di nga may tamit benn yow xam nga am nañ sa coordonnée.
Waaw.
À chaque instant, chaque dimanche nii lay demee, c'est-à-dire dina am yeneen invité yoo xam ne invité de marque la, di ñu jox ay économiste, di ñu jox ay juriste, mais di ñu jox ay environnementaliste ak di ñuy jox ñenn ak ñeneen ñoo xam ne dañuy wàllu yëngu ci wàllu secteur, ndax ñun lu ñu bëgg rek mooy éveiller la confiance conscience des Sénégalais, mais tamit wax Sénégalais yi dëgg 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 fan la problème yi nekk, mais wan leen ay pistes yi nga xam ne moom la ñuy jaar pour problème yi ñu am solution yi, Cheikh.
Incha allah, ci kàttanu Yàlla, loolu moom je pense que ni moom y a pas de souci quoi, dinañ ci jàpp ko bu baax.
Merci.
Macha allah, jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV ci seen émission jàngat. Tey ñu am maam Cheikh di nekk borom xam-xam. Bu ngeen dégloo li fi jot a jaar, da ngeen di xam ne xam-xam dong moo fi jaar. Ku nekkoon ci caméra bi mooy Ibrahima Sall, ba pare itam nekk ci régie bi, waaye fare montage bi, yéen ngeen fare woon seetaan bi, waaye Alaaji Waale Loum itam fare woon question yu am solo yi. Ñu joxaat leen rendez-vous dimanche bii di ñëw, incha allah rabbi, ci seen beneen numéro.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige cay jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.